Dikkati naa jokkoor maa joo jokkoor lee diggante américain yi ak président Macky Sall day ma ngay gën di leer. Tribune yéen kaay naan man bu ne Washington ma ngay ndagar waleel président Macky Sall. Ñoom sénateur yu Amérique ya ña ngay daal di artu président Macky Sall, mel ni ku jël benn baaraam jëmale ci président Macky Sall, benn baaraam ci kanam lu ca gel waar waxoon. Yéen kaay bi des média bi naan man joxoñ ma ni ko mangoog sénateur américain ya ña ngay joxoñ président Macky Sall di ko artu, naan kon Sall ngaari lam tooro buur géde, attention, ña ngay njortu ne da ngay def sa kéemtalaay kàttan ngir këppatal, def coup de force nag, fexe ba la nga xam ni moom nga bëgg ci Sénégal mu am ca, te nanga koy amee nag du lenn lu dul fexe ba ña nga bëgg ñu bokk, ña nga bëggul du ñu bokk. Lii nag américain naan kon Sall na dakk, naan kon élection yi réewum Sénégal na leer, waaye tam ña bëgg bokk ñëpp bàyyi leen leen ñu bokk, ña nga xam ne ay prisonniers politiques lañ, waaye président Macky Sall bàyyi leen ñu génn dem wuy ji seen njaboot, waaye tam fexeel ba opposition bi mën a wax na mu ko bëggee. Waaye opposition bu Sénégal it américain naan kon président Macky Sall bàyyi leen ñu daje nañu ko bëggee, wax la leen saf. Sud Quotidien naan man en tout cas ci Noël bi moom jàngu bu réewum Sénégal génn bëgg-bëgg la ñu am, moom moo di yoon daal di dox ci réewum Sénégal, waaye dal daal di am ci réew mi ngir nag présidentielle yi ñu daal di jublu lépp am ci wàllu leeraange, transparence, te ñëpp ñoo xam ne bëgg nañ bokk. Jàngu bi naan waay waay Sall nañu bokk. Le Soleil yéene kaay naan kon l'église baa ngay ñaan président Macky Sall, naan kon jàmm na am, justice nañ ko jox ca gël guyam, waaye tam yar ak sell na ko sénégalais yi doxantoo. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon wiiri wiiri jaari ndaari, fi mu ne nag mbir yi daal dinay tàmbalee sérieux. Wala yéene kaay bi naan maan dossier bu candidature yi niki tey daanu ko ndar képp bu min wi jotee. Fi mu ne daanaka 30 ci ay dossier la ñu enregistré. Waa RND moom nee nañ bàyyi nañ fa yàllaaxu, naqarlu it système parrainage bi nga xam ne moo am ci réew mi. Réew mi ko di naan maan en tout cas déposé nañ, waaye bari na ci candidat yoo xam fi mu ne ak rejet la ñuy tiit, maanaam ñu daal di leen di dàqal seen candidature bi. Vox Populi naan kon en tout cas ci 266 ci candidat yoo xam ne ñoo jëloon fiche de parrainage ba, daanaka 40 sax déposé wuñu. Tribune yéen kaay naan kon Bougane Gueye Dany déposé na ni ki démb ca Conseil constitutionnel lu toll ci 2700 ci ay facilitateur, mu mobiliser leen ngir nag ñu dajale woon parrainage ba, waaye tam ñu daal di koy segg, daal di xool nees def ba ndëgg sërëx duñ leen ko tegal, waaye seenub jàll mën a yomb fa yàllaahu. Yemuñ ca, lu toll ci 58 000 yu toftal 975 ci ay sénégalais daal dina ñuy parrainé ba nuppi, daal di jël seeni copie carte d'identité daal di ko koy jébbal. Le Mandat yéen kaay naan man Bougane 2024 déposé na candidature, di xam le ni xeex ger moo ko tax a jóg ci réew mi. Critique yéen kaay naan kon en tout cas daal dinay dem te Conseil constitutionnel ne fa ñëw ab candidature am. Waa Grand Place naan kon 20 ci woto L200, 250 photocopieuse, lu toll ci 800 000 ci signature ñu dajale ko. Genn ci ay ndaw rek daanaka 500 ci ay parrain daal dina koy dajale ca Touba. Gars yi di fàqe diggante Kumpentum, Kédougou ba ci Ndakaaru ngir xaatim. Maguette Niang gannaaw ba mu déposé ni bu dee ay juge yu sérieux rax ci dolli indépendant la ñu am, bu ñu tëddee day mën na nelaw ndax candidature gi day jàll fa yàllaahu. Le Point ak ci naan maan en tout cas 35 ci candidat ñoo déposé seeni dossier. Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko, Idrissa Seck ak Amadou Ba, ñoom parrainage parlementaire la ñu daal di dugal. Moom Bougane Gueye Dany ne Sénégal lay soppi, xeex lépp loo xam ne jëm na ci wàllu ger, Sénégal moom boppam daal di développé fa yàllaahu. Fi mu ne nag candidat yëpp ngi xaar. Vox Populi naan man Ousmane Sonko bal tàkkul sagar xeeñul, waaye déposé na candidature am. Bés bi Le Jour naan kon déposé na candidature am moom Ousmane Sonko, amul parrainage, amul attestation bu caution, soit dossier bi complet wul, wala it ña ngay xaar lay tukkee ci ëttu attekaay bu kawe bi, wala it am na plan B boo xam ne gaa yaa ngi ko dëxëñ, kenn waxu ca. Élection yee neex wala. Tribune yéen kaay naan man en tout cas Tamsir Moussa Diop daal dinay teg fële candidature am bi, daal di dem àndali nag Aliou Mamadou Dia, candidat bu pur. Tamsir Moussa Diop naan fonctionnaire international la, am expérience, mën a taxawu askanam, muy chance boo xam ne Sénégal waru koo raté. Tamsir ne lii tax ma bàyyi sama candidature bi dem ànd ak moom. 24 heures yéen kaay naan man Boubacar Camara Kama it candidat la, naan waxtu jël dogal yi gën ci Sénégal jot na. Lee fa yéen kaay naan kon Mahammed Boun Abdallah Dionne moom fàq na jëm ci élection présidentielle 2024 bi. Tribune yéen kaay naan kon Mamadou Yatta Saïd, njiital mouvement S'unir pour demain, candidat la. Ni ki démb dajale xale yi, xamal leen ni la nga xam ni fas naa ko yéen a ñaqal, jëmale leen kanam la, waaye tam jëmale kanam réewum Sénégal ngir Sénégal gu ñoŋ. Walf Quotidien naan man Abdoul Mbaye candidat la, ma nga naan Sénégal lu mu def lu dul jéggi fi FMI def leneen deful dara. Anta Babacar Ngom yéen kaay bi naan man jambu na am yaakaar, ma nga diggante Thiès, Louga, Podor, Matam ak Diourbel ci ay tournée, te fum ca dem gaa yi jox.
Jox ko bopp. Yéeni kaayib des média bi naan maan ñeneen nit ña nga ca Amadou Ba di Moulay Camara mi taxawal forum bu mouvement J'aime le Sénégal, ma nga naan ca laay jaaree fii ci Géejawaay, daal di xam le ni Amadou Ba laay jàppale, te naan leen xiiroo geeg ŋaayoo gi moo ñu tax a ñàkk Géejawaay, ngir amaat ko nag faaw ñu booloo doon benn. Le Point Actu naan kon lu nar a jafe wala ndax congrès d'investiture bi nga xam ne amaloon nañ ko ngir Amadou Ba, congrès sans débat bu Parti socialiste jaar na fi, waaye congrès sans éclat bu APR it am na fi. Ñuy xeexoo, xiiroo ko ŋaayoo seen biir. Abdoul Mbow ak Mor Ngom di kurpañante ndax xëccoom place. Arona Dia suba ak investiture bi la jël wol génn Sénégal. Mbaye Ndiaye njiital structure yu APR yi fu xarti micro bi daal di wax par force ndax boolewuñ ko woon ca ñay kàddu. Yéene kaay bi naan maan investiture bu APR bi tàngoon na, metti woon na, waaye dara nekkul woon ab investiture, waaye sampat président Macky Sall la. Turbine yéene kaay naan maan boobu docteur Mbaye Cissé, spécialiste en étude de droit comparé, ma ngay xam le ni président Macky Sall fi mu toll nii la ko war moom moo di daal di révoquer Barthélémy Dias, day jëtee ko ci mairie bu Ndakaaru gannaaw bi nga xam ne daani ci coowal Ndiaga Diouf li daal dinay jeex tàkk, amul génn nguufaan wala jàppale wala it kumba am nday ak kumba amul nday war a am ci coowal Barthélémy Dias li. Docteur Mbaye Cissé ne mairie bu Ndakaaru ci boppam président Macky Sall waru caa faral Barthélémy Dias gannaaw attem Ndiaga Diouf bi. Laas yéene kaay naan maan boobu Maguette Sène ma ngay samp mairie ci Radel. Libération yéene kaay naan kon statut maire, adjoint ak président bu conseil départementaux yi Sénégal la bëgg ñu daal di koy soppi, yokk seenug salaire, indemnité session bu conseil municipaux yi ñu daal di leen di xoolaat, passeport diplomatique maire yi am ko niki député yi, waaye tam retraite municipale daal di am niki député yi ni ñu amee retraite parlementaire. Maguette naan dara bu ñu booloo utal suñu bopp ay partenaire, waaye tam doxal suñu commune te état bi faaw mu teg ñu loxo ngir nag ñu mën a avancer ci li nga xam ni mooy suñu bëgg-bëgg. Dakar Times naan man bëgg-bëgg Jóob si ci Tiwaawoon loolu la laaj daal di sampu. Ay promoteur ñoo daal di fekk ay toolu jàmbur daal di leen di yàq ay sëg, seeni camion jaar ci kawam, caxat-caxatee fa ay bàmmeel. Tey plainte fas yéene dugg foofee ca Tiwaawoon, ay dëkk dëkkaan yu bari ca Tiwaawoon, baykat ya fas fa yéene ñàkk seeni tool. L'évidence yéene kaay naan man bu ñii di gàmmu, ñeneen a ngay raas déem. Lu toll ci 50 ci ay dëkk dëkkaan war am poste de santé. Yéene kaay bi naan man Bara Gaye, l'homme social, njiital mouvement ànd jëriñ askan wi, moo ko def, daal di jël poste de santé bi daal di koy dippee moomi Dani Gueye. L'Observateur naan kon tës baa ngi ndeke ca pouponnière bu Ndella Madior Diouf bi, lu toll ci 6 ci ay bébé daal dina ñuy faatu, ñi daal di leen di gas ba mu xóot, suul leen, bal tàkkul sagar xeeñul. SOS santé lañ ko doon jaarale di xaatim acte de décès yi. Animateur rajo Safir FM bi nga xam ne moo doon suul bébé ya ci boppam teg nañ ko loxo. Libération yéen kaay naan man tey jii moom Ndella ak assistant bi nga xam ne moo doon gérer accouchement yi ak juróom ñetti ñeneen daañu leen jébbal procureur ndax la ñu gis ca mbir ma daal dinay jéggi dayoo. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm tey ndog.
Mu ngoog Nanko Bakayoko nga xam ni it moom moo di candidature yi Fofana, dañu ne mbir yi nga xam ne moo sérieux ci élection présidentielle yi tàmbali na, ndax bu ñu gisee ca ndorteel ga, ca ba ñuy jël fiche de parrainage yi, xëccoo ga bari na woon lool ca DGE. Daanaka lu jege 300 ci ay fiche jël nañ ko, waaye ca cappaandaw ga ci li nga xam ne moom moo di déposer caution ba, nee nañ daanaka 40 wala it lu ko ëpp tuuti la woon. Tey jii nag ba nga xam ne déposer candidature yi matale lépp moom moo ci des, la nga xam ne moom moo di dépôt yeggul 40.
Waaw, moom laa doon ñaaw lu sànq, parce que nekk na loo xam te ne nii quand même lu kenn mënul comprendre la. Dama jàpp ne élection présidentielle dafa nekk loo xam te ne nii lu sérieux la, nekkul loo xam te ne nii kat nit ñi dañ ko war a foowe wala di jàppe ne kat ne jiite Sénégal moom ku jóg ku ne da nga war a jiite. Attention, parce que njiit aussi dañ koy tànn, kat moo war a jiite. Justement maa ngi koy wax sànq, loolu moom moo indi même sur les profils des maires on a des problèmes. Un maire qui peut même pas régler une ambulance pour un poste de santé pendant 2 ans, amuñu poste ambulance. Maintenant nan lañuy def bu urgence amee? Nit ki yow yaay jël sa malade di gangar gangare et les premiers soins dañ ko war a assurer, mais forcément nit ki bu amul assistance boobu noonu day teel a faatu. Et donc loolu day revenir at justement ci nu ñu war a gën a joxe gëdd tey le profil wala ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoom ñoo war a jiite. Et au Sénégal on a de sérieux problèmes ci loolu. Loolu benn la. Beneen bi moo di ne bu fekkee
Est-ce que duñu yegg ca dépôt jël fiche de parrainage bi sax ànd caution boo xam ne kenn du la ko remboursé?
Oui, mais ba pare nga remplir égal dugalal leen ci yeneen ndëgg sërëx, mu di ne même boo joxee sa caution tam yenn acte préparatoire yi au moins munoo ko matale, mais jàppal ne dinañ dagg ci sa caution lenn li doog la delloo lenn. Loolu bu ñu ko defee dinañu permettre au moins dinañ am de sérieux prétendants yu mu leer ne ñii kat bëgg nañu réew mi, def nañ, teg nañ acte yuy wane ne bëgg nañu réew mi. Boobu ba léegi ña nga ca, ña ngay dox, ña ngay wax, ña ngay def lépp, et ñëpp xam nañ ne l'opinion nationale, internationale xam nañ ne kii kat daa bëgg a jiite réew mi, te lii kat def na ko fi. Mais ay nit.
Toog sa kër, ñaari nit wër la, xelil la meew, nan la tuddati, njaru soow, nga naan rek ñu ne la président, nga génn ne way damay jëli ji fiche de parrainage. Et beneen bi moo di ne, et moo ci gën a garaaw, boo demee bay monnayer après sa position, parce que loolu moom mooy indi après ëllëg nga yow nga falu, nga ne Mantoulaye mii de bokkoon na ci élection présidentielle yi, jëloon na fiche, ñëw na kat jàppale ma, il faut ma sédd ko. Parce que tant que ñi ngi nekk ci li nga xam ne moom mooy logique de partage justement, moom mooy indi lii, on met des incompétents ci ay postes yoo xam te ni tey lam ñuy indil mooy li nga xam ne ñu ngi koy dund. Donc loolu war na mën a nekk tey jii nii solution par rapport ak ces candidats fantaisistes, mais par rapport ak également le fait que ñu jàpp ne nguur dañ ko war a séddoo, ay nit pàccoo ko, ku ci nekk di ut poste bu juteux à travers justement li nga xam te ne nii moom mooy yenn xeetu élection yi.
Mu ngoo ko doy na waar. Élection présidentielle yi daal nag mbir yu mujj yi daal dinañ am ni ki tey lay daal di jeex di dépôt candidature yi fii ak minuit incha allah. Gannaaw bi nag saytu ñuy bokk ñu dul bokk la ñu daal di soobu li nga xam ni it moom moo di candidature bu Bougane Gueye Dany bi. Ni ki démb dossier bi déposé nañ ko conseil constitutionnel ca bésu ko Noël bi mu jëm ci candidat Bougane 2024 tekki jot na. Ñu wax ci geneen mbir Mamadou Fofana, muy l'enquête bi nga xam ne mi ngi wéy ci coowal Ndella Madior Diouf bi. Ñaar ñi nga xam ne it ay këram lañ, benn bi nekk Sacré-Cœur ci Ndakaaru, benn bi ci Simal fa nga xam ne fa la fekk ba. L'enquêteur daal dina fay dugg daal di def ay saytu yoo xam ne am na ca. Buñ sukkandikoo ci lawakaam bi nag, li nga xam ni it moom moo di dépôt complété dossier moom moo waral l'enquêteur yi daal di sóobu ci ñaari kërug Ndella Madior Diouf boobee. Ñu jàpp ni dañ koy toppee moom Ndella homicide involontaire, maanaam faat bakkan ci loo xam du sa cëggal guy, waaye itam ubbi ab pouponnière te amoo ci genn ak sañ-sañ, ni ki noonu ak dogal jël ay ndaw yoo xam ne magoon 18 at di teg ay métit ci seenu ndodd. Loolee lañ ko daal toppee maître Boubacar Baro. Ñu teewlu ko ci micro Fatoumata Diop lay àddoo.
Samedi ak dimanche, enquêteurs yi dem nañu ba kër Ndella Madior Diouf. Benn bi mu ngi Sacré-Cœur 3, kër boobu mu abrité pouponnière bi, beneen bi mu ngi Simal. Alors lan si jublu woon mooy perquisition. Perquisition mooy ay mesures yoo xamante ni day permettre enquêteur bi mu am ay objet, ay papier, ay documents yoo xamante ni am na rapport ak enquête bi. Dem nañ foofu, xam naa incha allah dinañu dolli si enquête bi loo xamante ni mënuma ko wax fii, lépp loo xamante ni gis nañ ko si lieu yi. Pourquoi Simal? Parce que Simal dafa xëcc certes, mais ñooñu noonu ñoom moom bébé yi ñoom ñoo ne Ndella est-ce que du leen yóbbu foofu, parce que foofu moo gën a calme, donc foofu mooy gën di dal seen xel. Waaw, loolu tax nag yenn bébé yi ñu yóbbu leen Simal. Ki porte plainte moom Fatick la accouché, loolu moo waral turu Simal si procédure bi.
Ngook di la nga xam ni moom moo am daanaka Mouhamadoul Fofana ca pouponnière bi. Ci kanam tuuti des na ko faram-fàcce nu mu gën a yaatoo ci tës bi, waaye mën cee ñàkk wax. Buñ demee ba tey yenn ci yéen kaay xëy xam le ni am na ci juróom benn ci dese yoo xam ne am na fa, waaye dañ leen daal di gas daal di suul ci anam boo xam ne daanaka autorité yéeguñu, te ñenn ci liggéeykatam bokkoon nañ ci ñi nga xam ne jàppoon nañ ci suul boobee.
Waaw, man li nga xam ne peut-être d'abord moom laa ci dolli mooy l'État a failli en quelque sorte aussi dans cette histoire, parce que ki nga xam ne moom moo war a réguler les pouponnières, mënuñu ku jóg ku ne nga woote ne wuy damay ubbi pouponnière, diw de yow laa tuddee doom, békkale yow laa tuddee nangam ak nangam, ku nekk nga jox ko tur ak yooyu, mais di dund comme si daw de rien n'était. Parce que li jëm ci crèche ak lu jëm ci wàllum pouponnière, compte tenu de la sensibilité même par rapport ak li nga xam de la chose, mu di ne mu nekk cadre boo xam te ne nii il faut mu nekk cadre bu baax. Bébé yi il faut ñuy lekk di naan, ñu leen di toppatoo toppatoo boo xam te ne nii bu war la. Il faut ñu am ay nunu, ñooñu ñan nañ, est-ce que am nañ formation bu leen mën a may ñu gérer xale yi? Koo xam ne musul am doom nga jël ko fa pour fay ko des miettes pour mu mën a nekk foofu à longueur de journée, mënul toppatoo xale yi, bu xale bi feebaree xamu ci dara. Mais loolu justement day conduire ci li nga xam te ne nii mooy infraction yu mel nii. Donc loolu état du Sénégal moom moo waroon taxaw taxawaay boo xam ne ces structures li jëm surtout ci wàllum santé, lu jëm ci wàllum yenn yi nga xam te ne nii dafa am solo, mais que la régulation soit de rigueur, parce que loolu moom mooy tax xaj na yu mel nii au moins dinañ ko mën a endiguer. Mais bu fekkee ne y a un laxisme total, nit ku mu neex nga ubbi dem fu la neex taxaw ne man kat lii dama koy woote, amoo moyen, amoo expertise yi, amoo cadre bu approprié et tout, mais justement lii nii lay indi. Et donc Tey état bi, man dama njëkk a jàpp ne moom mooy responsable dans cette histoire. Et maintenant reste à savoir, parce que nee nañ acte de décès yooyu mi ngi ko doon paraphé à travers justement li nga xam ne moom mooy SOS santé boobu mu yor. Est-ce que SOS santé boobu mu yor aussi mi ngi ci norme yi, mi ngi en règle? Parce que gis nañ également, et ça c'est un constat général, moo di lan? Moo di ne les écoles de formation en santé là, mais ça pullule comme pas possible. Fu ne foo tourner gis fa école de santé, waaw, dañ lay former nangam ak nangam. Est-ce que justement ces écoles de santé là am nañ tey compétence ak expérience requise yi nga xam te ne nii war nañ mën a transmettre le savoir justement à d'autres gens? Loolu problème la, et loolu moom mooy indi même dans les hôpitaux yenn giraawaale di fa am, parce que si la formation n'est pas bonne, justement conséquences yooyu yëpp noonu lay indi. Et donc lii tey war na mën a servir de leçon pour l'État du Sénégal, mais mu servir de prétexte justement pour ces structures yi nga xam te ne nii li ci ëpp d'ordre naa tuddee social la, ñu mën ko xoolaat par rapport ak nit ñi, anam yañ koy ubbee ak anam yi nga xam te ne nii moom la ñuy pratiquer yenn yi.
En tout cas doy na waar lool. Ñu daal di wax ci leneen, wax ci budget 2024 bu commune bu Saint-Louis. Daal dinañ koy nattal ak gafaam lu toll ci 4 milliards yu toftal 482 ci ay millions. Nattal nañ ko mairie bu Mansour Faye. Ñëpp nag daal di ànd ca wot ga. Budget bi nag lu toll ci 100 boo jël 52 ci wàllu investissement lañ koy daal di def. Mansour Faye daal di rafetlu jéego yi nga xam ni boobaak léegi Ndar mi ngi koy def jaarale ko ci maireem, gannaaw bi nga xam ne tabb nañ leen ak tey. Ñu teewlu kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci micro suñu ndaw foofee, Babacar.
Conseil municipal dafa voté budget bi nga xam ni moom la ñuy jagleel at mi ñuy dugg, muy at 2024. Mu nekk budget bu am solo boo xam ni mel romb nañu lu ñuy wax la barre des 4 milliards. Année 23 bi ñuy génn, 3 milliards la woon à peu près. Loolu mu nekk jéego boo xam ni dafa wane ambition bi nga xam ni am nañ ko pour mën a indi ay taxawaay yu am solo pour la commune de Saint-Louis. Mairie boo mënti dem, fonctionnement mooy ëpp investissement. Ñun ñii ba daaw suñu fonctionnement moo ëppoon suñu investissement. Investissement ma lan mooy lu ñuy permettre ñuy defar, di defar ay tali, di defar ay école, di defar ay place publique, maanaam defar ay loo xam ni njëriñu askan bi ci lay dugg. Et loolu dafa nekk jéego bu am solo boo xam ni mairie bi def na ko. Te gëm naa ku seet yeneen mairie yu nekk Sénégal yépp, doo gis mairie bu ci del budget am jël, maanaam jël investissement bi mu ëpp fonctionnement bi.
Mu ngoo kàddu yoo xam ne it kon Mansour Faye daal dina koy yëkkati. Ñu daal di wax ci leneen loo xam ne it moom moo di ay nit yoo xam ne dañoo nangu seen kër ak itam seenu ko suuf. Ñoom nag ña nga nekk ca kër Simbiri ci commune bu Bambilor. Nee ñu nag lañ leen dàmpee dafa daal di tuuti ba jéggi dayoo. Lu ëpp 100 lañu ci ñoo xam ne it seen i terrain di seen i suuf la ñu daal di nangu. Ñu sàkku ci autorité yi nga xam ne it ñoo daal di def lu ni mel, ñu utal leen yeneen i site yoo xam ni it mën nañ na fa daal di bàyyee ko, waaye tam daal di leen di yokkal seen dëkk dëkkaan yi. Cheikh Ndiaye, porte parole bu impacté yi la ñu tudd, déglu ko ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
Biñ fi ñëwee, ñi ngi jëndee terrain yi benn bu ci nekk 1,5 million. Biñ jëndee 1,5 million, ñi nga xam ne njëkk nañ ñoo commencé woon tabax ci site bi ñuy wax Ndeye Maguette Mbuub moo ko moom, ñu commencé woon fa yëkkati. Biñ fa commencé yëkkati, ki ñuy wax Ndeye Maguette Mbuub nee nañ moom côté boobu am na lu ñu fa jot toj lu bari. Ñu nekk ci coow yooyu di régler, dama ko ñëw, ñun ak suñu yenn mbokk yoo xam ne gaañ nañ leen ci. Ñun ñu doon jàppale suñu mbokk yooyu, ñu xëyaat waa Ageroute ñëw samp ay poto. Biñ fi sampee ay poto, poto yi ñu xëy ne tali bi moo fiy jaar. Bi ñu tali bee fiy jaar, ñu toog quelque temps, am ñoo xam ne dañoo jóge bureau préfet ñëw fi. Biñ fi ñëwee recensé, bi ñu recensé ba pare, toogaat benn temps bu gàtt, woote waat. Ci kaw woote bi, ku ñuy woo, bu dee da ngaa def, da nga fi amoon terrain 150 mètres carrés nga clôturer ko ay trois rangs, dañ naan la dañ lay fay 240 000. Ñi nga xam ne jotoon nañu def fondation, ñi leen dikk ay 1 million, maanaam bëgg la fay loo xam ne dalay leer ba leer ne sa njëgu terrain sax génnul. Te boobu ba léegi ñu ngi ciy dem ñëw ko, dem ak ñëw, dem ak ñëw, te gisuñu kenn koo xam ne wax nañ ci lu leer. Li ñuy xelal ba xelal, dañ naan ñu jël leen, ku ci jëlul it da ngay ñàkk. Ba tax na kàddu yi nga xam ne moo ñu fi dajale tey pour ñu yëkkati ko, pour bëgg joxuñu ko kenn, dañ koy jox président Macky Sall.
Route nationale, tali bi nga xam ne moo dox diggam ak ñetti dëkkaat yi nga xam ni ñoo nekk ci Sanusi ci arrondissement bu Sagata. Jafe-jafe neen la ci askan wu daal di dunde woon, waaye jafe-jafe yi boo moytul léegi mu daal di leen di teggeeku, ndax lu toll ci 7 kilomètres yoo xam ne daal dina metti woon ci lool ci bu ñuy génn seen dëkk boobee ngir jot route nationale bi. Daal dina xam leen des na ko defar ba mu méngoog jamono. Sous préfet bu Sagata xam le na ni liggéey bi moom léegi mu daal di door. Aboubacry Sadi Ndiaye lay wuyoo, ñu teewlu ko ak Abdoulaye Diagne ak Ousmane Diouf.
Jóg.
Kon nañ fi ñëw ba def relevé topographique yi, maanaam yoon wi fan lay jaar ak ñaata kilomètre la linéaire bi. Dellu siwaat nañ fi ci nawet gi pour lancer travaux yi, pour won nit ñi, waa population bi, ne leen ñëw nañ, travaux yi nawet bi lay xaar, ndax ñi ko war a liggéey xaalis bañ leen war a avance jox nañ leen ko. Kon la desoon mooy ñu xaar nawet bi jeex, ñu war a ñëw tàmbali liggéey bi. Jàpp naa ne bu yàggul rek dinañ gis ñi nga xam ne ñoo yor liggéey boobu ñëw defar piste bi ni mu gën a gaawee, ndax wax dëgg dugg ci dëkk bi mën na yomb, surtout que am na màggal bu mag boo xam ne day am ci dëkk bi, ay kilifa yu mag di jege fu ne di fi ñëw. Piste boobu wax dëgg dina tax dëkk bi dundaat, dëkk bi émerger comme ay dëkk moroom.
Mu ngoog Aboubacry Sadikh Ndiaye daal dina yëkkati le kàddu gannaaw bi nga xam ne ñu ngi doon teg xeer wu njëkk ci ab poste de santé boo xam ne dina am ci dëkk dëkkaan bu ñuy woowee Sanoussi. Poste de santé boobee lu toll ci 40 million ci suñuy koppar des na ko ci def, daal di koy tabax ci lu toll ci 1600 ci ay mètre carré. Buñ sukkandikoo ci directeur général bu Média Afrique, moom Bara Gaye, daal di xamle ni jafe-jafeek paju ci wàllu askanu Sanoussi ak la ko wër day daal di dakk ba faw. Daal dinay xamle nag bu ñu ko liggéeyee ba noppi, tur wa moom des na ko duppee Momy Bousso Seck. Ñu ànd ceeg Abdoulaye Diagne ak Ousmane Diouf.
Bokk moomeelu Colom Fall am benn poste de santé rekk ci 84 dëkk, tax jot ci am pàcc jafe leen lool.
Moom kay boo xasee war na benn weer, sa biir mën nay metti, man ngay sañe guddi wala dara, xamul la yóbbu 5 kilomètres diggante Sanoussi ak Colom Fall. Loolu boo ko bëggee takk sartu fa war a sartu mbaam, kañ ngay egg?
Ngir saafara seen feebar boobule, Bara Gaye social fas yéene leen a baaxee ab poste de santé ci Ndaam Sànnusi.
Mu jël nag loolu nag mooy du ma ko tuddee kenn, soxna moom Seck wala ji Bougane Gueye moom laa koy tuddee ko, nekkoon nitu social.
Kaamil bi ñu ngi ciy ñaanal Yàlla yërëm soxna Momy Gueye.
Njiituk bokk moomeel gi di ko rafetlu.
Bu ñu amee kenn koo xam ne kii suñu mbokk la, dëkk fii ci dëkk bi ñuy wax Ndaam Sànnusi, ñëw ne dafiy tabax lu mel nii, wax dëgg Yàlla mënul lu may suñ xol seen sedd ci, nu sant Yàlla baax te di ko gërëm.
Kilifa tund wi ne.
Su demee ba taxaw, indi personnel bi, indi aussi logistique li muy laaj comme ni mu waree.
Sedd bi doon xale desatul ci dëkk yi.
Àll bi nga xam ne moo nekk fii, ñu toj ko, exploité ko, jeunes yi mën fee toog liggéey, mais jeunes yi kenn nekk fi.
Tax Bara Gaye social fas yéene exploité 8 hectares ngir dëj xale yi ci dëkk yi.
Mën di fi def élevage, yafal ginaar, bay jën ci emploi des jeunes fii ci Sanoussi.
Yegg Ndaam Sànnusi nekk lu mitti lool ndax ñàkk yoon. Ki fi toogal njiitu réew mi ne du yàgg dara dinañ amal piste RN3 Sànnusi ngir yombal dem beeg dikk bi.
Daanaka ci discrétion la dunde woon. Gannaaw faatoom nag ñu ngi koy fay ay jëfam fii ci àddina, di ko tuddee ay doom ba ci ay poste de santé ak leneen. Waaye duñ ci bañ a wax ci Bara Gaye, l'homme social bi nga xam ne daanaka ci ay poste de santé ki l'école, waaye tam bërëb yoo xam ne mën na fa am ndox bu sell dugg leen mu koy daal di def ci dëkk dëkkaan yi nga xam ne ñoo ne ci Sénégal.
Waaw, Bara Gaye de daggut ay terrain di jaay, di léser les populations ci ne daa bëgg dund dund gu neex, jënd ay këram, takk ay jéegam, dawal ci oto yu bees yi, jël ay doomam yóbbu tugal. Ñu mel nii ñoo jara fal ci gox, parce que duñ ne guléet ci acte bi. Xam nañ ne lépp la muy def pour njëriñu askan wi la. Ñaata yoon tës ay nit ay soxla mu yónnee la te ne la bul tudd sax sama tur. Jëf yu ni mel daanaka dañ koy compter, duñ ne guléet, du benn, du ñaar, du ñett, mën nga ko compter lu bari ci loo xam ne day jël ci alalam di ko defal ay askan. Poste de santé daa am solo. Loolu maire moom ci boppam, maire bi la dimbali tey liggéey bii. Et moo ne de ak a mënoon a dagaan baatu askan wi, ak a mënoon woote ne man mii de comme maa ngi jëfal askan wi damaa bëgg nekk maire, mais loo wax mu ne la bëgguma benn poste. Waaw góor, loolu nag moom mooy nit koo xam te ne kii sa waay ñooñu nañu war a di mettre en exergue, di leen wane ci kanamu nit ñi, ñu nekk ay bel exemple par rapport justement ay actes yoo xam te ne nii nit ñi dañ ci war di góorgóorlu, surtout di dimbali seen askan. Te loolu dafa nekk loo xam te ne nii dafa am solo. Ne mënoon na takk ay rajoom di woote fu ne ne damay dimbali waate, def naa fi lii, def naa ci daara yi, def naa ci jàkka yi, def naa ci lële, kon man yeyoo naa pour woote ne damaa bëgg a jiite. Waaye tey jii nii la gën a bañ loolee. Beneen bi mooy xam nañ kóllëreem ak Bougane, xam nañu relation ak Bougane. Kon donc bu jëlee kër gu toll nii, rawatina bërëb boo xam te nii fajukaay la ci askan woo xam ne dañ ko soxla. Dégg nga soxna si mi ngi koy wax, Des fois da ngay nekk ci, da ngay wann lor, war a bëgg a dem accoucher, nga am ay jafe-jafe di sañeeg yooyu, lan fan ngay dem? Ay saret nañ lay jël di la bang bangee balaa ngay yegg sax, boo moytul di nga wasin ci yoon bi, wala it noonee ñi nga xam te ni am na ci ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Kon donc buñ ko tuddee jigéen joo xam ne jàmbaar la woon, baax lool, ñépp xam taxawaayam bu mu amoon ci àdduna, te ba mu dëddoo àdduna nañuy doog a découvrir lu baree baree bari, di ko def ci sutura, mais également engagé wu ci li nga xam te ne nii moom mooy gën a dimbali jigéen. Kon donc dañuy wax ne Baara wàcc nga tur bi nga xam te ni jox nga ko Momy Seck, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Na nga xam ne nag lii lu rëy la, lu am solo la, et exemple la pour képp koo xam ne da nga nekk ci gox te Yàlla dimbali la tamit ngay am wërsëg, nga war di ko mën a jël pour di dimbali askan wi, ndaxte loolee payum àdduna la, mais tamit bokk na ci la lay dimbali keroog yowmal xiyam.
Mu ngoog, ñu wax ci diwaanu Mbour. Foofee nag ni ñu 2 at a ngi nii seen bërëb fajukaay ba amul ak ambulance. Médecin chef bu district ba moo ko daal di xamle. Mu daal di xamle ne jafe-jafe yi la ñuy am ñoom ñi nga xam ne ñooy faj foofee ngir mën a faj na mu gënee maladie. Situation bi nag daal dinay gën a andi ak gàllankoor, ndax itam nee ñu jamono ji mënees naa xaar ñu amub ambulance médicalisée. Ca Mbour la ñu jëm, fekki fa suñu naataango Alioune Badara Sonko.
Jafe-jafe yu tar la centre de santé bu Mbour daan am ngir évacuer maladie, buñ sukkandikoo ci médecin chef.
Toog nañ 2 ans amuñu ambulance, même sax durant Covid bi suñu évacuation dañu doon takkale ak ambulance bi ñu fa amoon.
En tout cas mu nekk ab jàmbat bi nga xamante ne daanaka duggul ci noppi ku tax, ndax DAGE bu ministère des finances di Abdou Lahad Sarr nekk responsable politique fii ci diwaanu Mbour dikkee na leen renfort ak benn ambulance.
Boo dégloo kàddu yi fi jib yëpp, nga xam ni urgence la woon. Ñuy ñaan nag Yàlla ci mbaaxam mu dimbale ñu ba mu bañ a doon benn action isolée, na doon action yu bari yoo xam ni ci kanam dañ koy mën a mënee pour population.
Moom nag mu jàpp ni collaboration bi du fi yem, ndax am na yeneen action yi nga xamante ne daañu ko amal jëmale ko ci biile bërëb fajukaay.
Ñu ngi xalaat indi ay dons de médicaments ak yeneen ak yeneen, mais li gën a wóor mooy am na ay lal médicalisé yoo xam ne ñu ngi ci yoon wi war a jógee France. Yooyu bu ñëwee, incha Allah, vraiment ce sera pour le district sanitaire de Mbour.
En tout cas Abdou Lahad Sarr, DAGE bu ministère des finances, daal na ci profito remercier waale ki nga xamante ne mooy Mamadou Moustapha Ba di ministre de l'économie et des finances bi nga xamante ne dugal na loxoom ci biile ambulance.
Alioune Badara Sonko. Waaye itam jafe-jafe yi nga xam ne daal dinañ koy am foofee ci diwaanu Mbour jëm ci wàllug ambulance, ñu jort ne xel mënees na caa daal. Dañuy dem Mohamadou Fofana ca Daaru Musti ca diwaanu Louga. Ay responsable politique yoo xam ne ñi ngi fàqee ko ci mouvance présidentielle bi daal dinañuy mere ba futt li nga xam ni moom moo di gouvernement bi. La ko waral moom moo di nee ñu président Macky Sall ku régime moom daanaka dañ leen fàtte ci bu ñuy fal, waaye itam ci bu ñuy jëli dogal ak i sañ-sañ. Ñoom ñi nga xam ni it nee ñu ay député yi nga xam ne dañ leen di teewal ci Assemblée nationale amalul leen benn njariñ, ndax défendre ñu la nga xam ni moom moo di seeni intérêt. Galaay si la ñuy daal di dem fekki ko, mooy suñu ndaw ci diwaanu Louga.
Darou Mouhty di dëkk bi ëpp nit ci région bi ginnaaw Louga. Farandoo président Macky Sall yi fi nekk nag dégguñu dara ci doxalinu nguur gi ci diwaan bi.
Macky Sall de am na lu ñu naqar ci moom de, te bëgg ñu mu dalal ñu ci Amadou Ba. Ay gis nañ ne président ñun jàpp gi des na, loolu nag duñ ko mayeti kenn.
Jafe-jafe yi bari lool ci dëkk bi, far mel ni sax lu jur réccu ci député yi ñu faloon.
Am na député yu dëkk Daaru Musti, am na yu dëkk ci département bi, mais gisuñu dara lu ñu jariñ. Kon jàpp naa ne loolu njuumte la woon. Nañ fexe bay ngir Yàlla bu ñuy dematee élection nañu bañ a juumaat.
Ci bisub sargal bi ñu doon defal Serigne Djily Mbacké, ñaax nañu ci ndaw ñi bu baax a baax ngir ñu gën a yokk taxawaay bi.
Damaa bëgg senes bépp taxaw am seen fulay bopp. Nit fu mu yam yaa fa yamale sa bopp. Loolu damaa bëgg ñu xam ko, ndax borom daaru war nañu yoon ba pare. A ca des nag ñoo ko mën a mottali suñu bopp.
Daaru Musti nag di dëkk bu jafe defee politique, ñi faral nguur gi sax di ko ñàkk lu bari.
Nañ jugaa ñun ñëpp takkatoo. Daaru Musti yi ñu nekk, élection dafa xaw jafe. Da ngay ànd ak ñoom di liggéey di campagne, waaye suñ demee ba ca ngoon ga rek dafa mel daal am na leen soppi.
Tax nag sëriñ bi di ñaax ay ñoñam, waaye tamit di dànkaafu njiit yi.
Waaye nag loolu su amul, suñ demee laaj bala ñoo jox ki perte, dañuy jox ka gañe pare. Waaye dëkk bi booy xool, parti APR mooy parti bi fi gën a néew ay ndomba tànk, mooy parti bi gën a néew lu ñu koy jox. Loolu nag du yoon.
Ngoog Abdoulaye Diagne, ñu ngi lay jaaj Galaye Sylla, ñu ngi lay jaajëfal bu wér a wér. Ñu wax ci leneen mu di SAR, Société africaine de raffinage, daal dinay xool nag nees doxalee ci seenu biir bés bu jëyee amee, Yàlla tere, nees def nag ba personnel bi mën a daal di taxaw daal di wattu boppam. Loolee ab simulation la boo xam daal dinañ koy def ni ki démb, daal di xam leen nag kon daal dinañuy am moyen yi nga xam ne war na tax urgence bu amee ñu daal di ci jàmmaarloo ak moom. Daal dinañuy nag saytuwaat doxalin beeg taxawaay bi mu amoon ci teewaayu autorité municipale yu Diamaguène Sicap Mbao, Maguette Ndoye, directeur général bu SAR. Ñu teewlu ko ci Ahmed Tidiane Seck. Mu ngoog Maguette Ndoye des na si ñëwaat. Ñu ngi may xamal suñu yeneen jotaayu xibaar des na wax ci leneen mu jëm ci wàllu élection yu représentativité syndicale yi nga xam ne daal dinañuy am fan yee nga xam ne génn nañ ko ci réew mi, gannaaw bi nga xam ni élection yi jàll na ba ñu daal di xamle ni diggante UDS, UTS ak OGTS daal di dañuy syndical yoo xam ne unitaire lañ, daal di saytu la nga xam ne it moom moo di taxawaay gi. Ne ñu nag bëgg nañ àll yéwén bu élection amatee ñu daal di koy amal ci transparence, waaye tam fexe ba ñi nga xam ne ñëpp daal di nañuy liggéey ñu daal di yëg xibaar bi mën a dem woote ji ci seen janook taskatu xibaar yi. Kuréel bii di ASU daal di nay xam ne ni manquement yu bëri daal di nay am ci élection yi nga xam ne génn nañ ci. Ñoo xam ne nag alliance syndicale unitaire boobee juróom benni place bala daal di jël ci 100 boo jël juróom benn ci liggéeykat yi ñoo ko daal di woteel. Ñu teewlu ko Abdoul Aziz Sy ci micro Nanko Bakayoko.
Les élections générales de représentativité des centrales syndicales des travailleurs du 12 décembre 2023